Dund ba xëy ñu ne la sa doom dafa am ku ko bëgg di ko ñaan pour soxna. Donc sama xel day dal pour deux raisons. Bu njëkk bi mooy man sama doom maa ko jur, xam naa ay jikkoom, xam naa ay valeur am. Aussi ki koy bëgg, Yàlla dafa def ma bokk ci ñi ko yar, mu màggee sama kanam. Donc sama rakk moom moo bëgg sama doom ba takk ko. Donc dañ leen war a accompagner ba nga xam ne sëy bi mu nekk sëy bu mucc ayib. Donc kontaan naa trop si nit ñi ñëwee. Et puis vraiment ku ñëw rek dafa ñëw ak yéene. Moo tax li am solo rek mooy dans la vie il faut ngay ji nit ñi dara loo xam ne du alal du dara, mais lu sincère. Parce que ñi fi ñëw yëpp yëg-yëg moo leen fi indi. Donc vraiment kontaan naa trop ci nit ñi di ñëwee, témoignage yi et tout ça, di leen ñaanal Yàlla. Di wax aussi du ñu ay ñoo xam ne dañuy maye ay doom rek bàyyi leen. Da ngay maye doom nga accompagner leen, parce que waajur bi moom mën na aussi accompagner. Donc vraiment maa ngi koy gërëm Adama aussi si parce que ba tëb bët jóge na kër yëpp, tëb na kër yëpp ñëw sama kër. Donc Yàlla bu yaakaar tas. Vraiment maa leen di remercier.
Youssou Ndour également def muy sa mag def témoignage bu doy waar léegi. Defe naa tamit.
Waaw, loolu moom xam nga rek mooy loolu. Grand bi moom man taalibeem laa, loolu laa mën a wax daal. Xam nga lépp li nga xam ni waaw loolu rek te Yàlla tax, te parce que c'est pas parce que sama mag la. Yàlla xam na ni gëmuma ko. Bu nekkoon nekk sama mag, nekk koo xam ne du def li nga xam ne moom laa gis ci mag, dinaa ko respecté, mais du ma ko toppee nii, du ma ko tarbiyu. Mais dama gis ci moom que ni ah gisuma nit ku ko gën. Waaw, amul. Kooku moom je le dis pas parce que c'est mon frère, mais man xam naa li tax ma jox ko cër boobu. Te bu dee tarfatal ay ni sax ñëpp xam nañ ni je pense que am naa ay principe yu may dundee ak yu may doxalee. Ku ma seetlu rek. Waaw, man dara dara feregewu ma comme ni nga koy waxee. Donc dafa nekk sama mag, mais aussi nekk sama kilifa, mais kilifa bu ko mat. Mais à travers man mu nekk kilifa ñii ñëpp, ñu bëri tout jeunes yi fi nekk yëpp. Donc loyauté boobu je le lui dois. Donc fekk maa ngi noyyi moom dama ko koy jox.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci,
jërëjëf.
Ñaari buur ya daje Viviane ba dootul dem Borode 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 jaayul gor waay. Borode ci koom Amadou Ndella samaam jam na ko taabe Filimi ko Borode la jaayul gor. Zeyna Ndour wurus day bënnoo bar day walle bu la jege dootoo mën a dem Borode bi ko jigéen ñi ñaawul ñi Seynabu mi nu duppee Seynabu Ndour ko jigéen ñi ñaawul ñi Ngoone Ngoone sa bàjjen Abi Ndour sa bàjjen sama doom ji tey ma lay woyal fii ba fajara si nii lu ma ci góobe gar ko. Kuy sa baay sama doom ji tey ma woyal la Iliman Ndour ay sa baay Jaraaf Sambisa Jaraaf Mbegger Ndour Jaraaf Sotor Ndour sa baay takkal nañ ko étoile noire, chevalier ordre de mérite, croix Légion d'honneur, Mister Jamboor Kor Jamboor Ale Baba Dior Ndour mi ci jaayaan Seynabou Ndour